Ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Kenn xamul lii lan la rek. Ah, kër goo xam ne néeg rek, néeg rek, néeg rek. Ah waaye lii ba jàmm la. Ah, li mu jàgg sax néeg dootoo ci bëggati dara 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 dara. Boo duggee ci néeg bi, kii di nemmali fee, kii di cuuraay, kii di gonga, lii kenn xamul lan la rek. Ah waaye ndax Yàlla comme que weeru feeñ la, dañuy um koor gi suba ak jàmm. Xanaa dinañ noppalu ci néeg yeeg yenn yi. Ci saxru Ramadan la ñuy dugg, weer yu gën a sell ci weer yi. Xoolal lii rek, kenn néew kenn, ñëpp a ngi ci néeg yi lëlu. Man ni lii kenn xamul lan la rek. Caat yaay baayam.
Naa papa.
Kaay. Xamul lan la rek, kenn xamul li lan la. Yaa si jàmm?
Njaay, maa ngi si jàmm.
Indi ma sa basan ak yaay bi.
Papa, da ngaa sañse sax.
Merci, jërëjëf.
Waaw, loo mun naa merci jërëjëf doo ko wax.
Dama ne la nga indil ma sa basan ak yaay gi, lan la ma ko nii, dama am lu ma war a wax.
Doo xaar. Nga mun a yónnee trop.
Gone yi xamul tax ñu réew rek. Sa baay yónni la ngay waj waji nii di caddi caddi man ni jina xi dàmba, lii lan la nii? Ah baax na rek. Kenn xamul lan la rek. Da nga wol ma sa yaay ngeen ñëw fii. Ah buur këram, ah buur këram.
Sama yaay mu ngi ñëw.
Kay fi. Ana Jibi?
Jibi.
Wol ma Jibi mu ñëw fii.
Moo ñëw, doo def xale bi.
Ak na jom trop, kenn xamul moom tamit li daal man daal ko yóbbu daal.
Daa mel ni yow rek.
Xanaa fekk ko sa baay ci basan gi.
Père, maa ngi yow ñoo bokk fanaan ci kër gi.
Looy waxatee gi nii père? Maa ngi yow bokk fanaan ci kër gi ba jant so. Nuyu woo sa baay naan ma père ñoo bokk fanaan ci kër gi.
May xale bi jàmm.
Xamul tax gone dama ne nga teel ma sa gémmiñ gi la gone lu tax xamante yow mii ndey waxoo ko dëgg.
Ah, bëri wax trop.
Père, yow tàmm nga lii. Bu Jib see rek tàng mbaax yi démarré.
Baax na rek.
Eh Jibi noppi.
Ci loolu nag ci laay war a wax ak yéen.
Yeggal incha allah.
Ñàkk nga jom trop, góorgóorlu. Sa morom yëpp a ngi ñafe di xool luñ jàppale seen baay.
Yaay bàyyi.
Ngay tëdd ci kër gi ba heure bii naan.
Safle moo.
Nekkal di wax rek.
Fii ñu ñëwal.
Ñàkk fayda weesu ñu naan la saf
Ceeb sax même dem ak sa baay. Sa baay jënam doon vocal.
Yaay doo ma aar man lii ma
Bu ko biddal nag.
Yéen laay waxal. Jotaay bi li tax ma sabablu woon mooy ku ne xam nga ni weeru feeñ na, muy weeru koor gi. Insha allahu rabbi dañuy woor suba, dañuy um suba insha allahu rabbi. Jotaay bii sax bëggee ma ko woon nii kese, sama sañoon sama ñaari locataires yi ci kër gi dinañ ko fekkee, ndax locataire nawle la, dëkkandoo la. Lépp luy xew ci kër gi fii da leen fi fekk insha allahu rabbi. Moo taxoon su ma sañoon ñu fekke jotaay, waaye nag suñu borom amaana nii la ko bëggee woon.
Woo, gañe naa.
Waa lii lan la nii yéen? Teel sa téléphone bii may ma ba ma yeggale ma ñëw ci yow. Caat, yow laay waxal. Koor gi bëgg naa nga jaayante ko insha allahu rabbi. Boo mënta woor lépp atam nga fexe cee woor 15 fan lu mu bon, ndax man mii sa baay ba may nekk tout tànk ci lañ ma toqi woon ci koor. Damaa bëgg ëllëg foo màgg sëy boo fa demee ñu xam yar naa la ci diine.
Man de mënumaa woor, man duma woor. Yow yaa gën a xam man mënumaa woor nga ay woor, man wóor mu fenn.
Yow dama la ko yolomal di nee naa la nga woor 10 fan mooy nga cof ci mos.
Yow est-ce que xam nga luy fukki fan?
15 fan sax mën nga koo woor. Waa gone gi yéen lu ko tax a xamadi yéen?
Moo woor man.
Ah te nga déglu ma laa wax, déglu leen baax fi may wax ak yéen.
Ñu ngi lay dégg.
Jibi, sa téléphone bi fayal sa téléphone.
Sànq ba léegi ñoo ngi manipuler téléphone te waxoo.
Kii mooy caatu kër lu mu deful baaxul.
Iran Iran jeeg guerre gi ci kër gi laa bëgg mu dakk. Sëwru Ramadan la ñuy dugg, weeru koor, weer wi gën a sell ci weer yi, ñu war cee jaamu Yàlla suñu borom.
Loolu yow yaa ko fi dangaa jéem ba ñëpp xam ko.
Ma bëgg ngeen teg ŋàjj ŋàjj jeeg ngart ngart ji ci kër gi laa bëgg mu dakk, ngeen dund jàmm yaa salaamu. Xanaa di ngeen ma may lii te Yàlla tax. Ah yéen a may dégg.
Dégg nañ la bu baax.
Te man yow Jibi li may wax ni yaa gën a tax ma koy wax. Gis nga sa baay, sama kër gi laa am ak sama ñaari néeg yi. Ginnaaw Yàlla lu may taqale waat ci gaana place bi laa koy taqalee. Xaral sa tànk tubéy nga dimbali sa baay. Ku ne xam nga ne ndogul koor du ay caaxaan.
Sa yaay, sa tante, ku ne suukaru koor ak mu yóbbu sama leef yeeg lépp ren dinañ ci wax. Dégg ngeen
Sama yaay daa bu aaye mën naa dem, waaye keneen bu aaye moom moo xam.
Waaw kay.
moo ana ponkalum góor ak wujje.
Ay ndijaay.
Ana ponkalum góor mu ne xët xëtër ak wujje. Ay waay waay waay, lii ba jàmm la.
Su baayam demee ba jeng moom su ko neexee wujje ndax baayam a njëkk a jeng.
Maa ngi waxtaan di giif di calme nga jóge di fële di yuuxu naan sama yaay. Kii sa tante la.
Ma yow safle.
Ah.
Jarta met. Balaa ngaa wàcc foofu sa yut.
Wuy ma wuy ma wuy ma wuy ma, kilifa laa nag, safle ji wala taabu gaal
Ay ko. Waaw
Jur taaw gi la léegi ñu naan la saf léegi neex ndigg.
wax dëgg Yàlla,
Xam ci ñàkk
waaw ma wax nijaay.
Ñàkk fayda ba bëgg a dee.
wax dëgg Yàlla. Ndax ku ne xam nga ni wax dëgg Yàlla daaw moom li nga fi manqué woon feeñ na lool ci kër gi. Kon nag ren bu la suñu borom indiwaatee fii ay ngëneel la, wax dëgg Yàlla. Moom sama xel dal na ci yow daal.
Bàyyi nga ne daaw nijaay bu ma yéexoon ñëw bàq Yàlla lay fekk di la ziyaare.
Ah moom kay du ma ne la déet, moom kay xam naa ne moom oh
Ma ñëw fekk sa néegu luwaas yi di ma moom a gatoon. Néegu luwaas yi ma naan kii sama nijaay laam jàmbur laa fekk ci kër gi. Mais ne aawa newul ci kër gi.
doy na waar de, doy na waar de.
Waaye nag nijaay bàyyi nga ne kër gi fii maa fi toog. Lu toll ni premier jour koor tombeek sama ay man ñaari xaritu jëkkëram réew ba nëpp.
Oh
Bàyyi nga ne yow ginaar yi nga gënoon barki démb tey laa la ko nar a ñoñjal yu amul fenn.
la ilaha illallah. Ci côté boobu moom gëm naa la ci.
maytu mu xam rek.
Ku mun togg la ñuy waxal sax.
Moom mooy li ma la wax rek, sama ñaari néeg yi daal laa am ak gaaram place bee.
Seen xol yee bon.
Te sama doom ji wax dëgg Yàlla xam naa du ma seetaan jibi, dina
Na maytu xam rek.
Premier jour koor sama yaay bu fa wàcc.
góorgóorlu bu baax xar tànk tubéy moom tamit. Waaw wax dëgg Yàlla. Waaw moom daal moom li ma loolu daal laa leen doon doyee.
Sama yaay nag nar naa dëbb kër gi ba mel ni doomu
Yow dama ne nga téye sa
Baax.
ak maa bañ góor gu jeng.
téléphone bii, xam nga da ngay sinap, xam nga looy def. Baax na, jóg leen ngeen kii ma dallu ba kii.
Bàyyi si koñ yi de dañoo yemale seeni jabar waaye jeng ba yàqu.
Te nga gaaw ci reer bi nag yekk ko.
Bii da ngay màgg daale lan ma waay.
Xoolal ma sama téléphone bi.
Waay sama yaay moo ayee premier jour koor loolu daal dara.
Nijaay maa ngi si biir. Waaye nag rafetaay maa bi bul ko fàtte suba marché laay dem.
Waaw loolu kay moom bul am sax loo ci xel ñaar. Kooku moom wax dëgg Yàlla. Moom sama ñaari néeg yi laa am. Moom laa luye ak sama la may taxale ca gaaram place bee. Te ku ne xam nga ne luyee paa moo gën a métti ci dëkk bi, luyee ay paa. Benn paa bi xam ay socc lay jaay, kenn ki moom boo waxee mun la masque yi doxatul, moom ci corona ba la doon jaay masque ba léegi. Masque 15 xaw masque 5. Moo tax bu la diis boo leen laajee location sax ñu bëgg a naaw sa kaw. Yàlla bari na suura, Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Um ko si jàmm.
Sëñ Bay na nga def waay.
Waaw maa si jàmm baax.
Maa ngi jàmm.
Kaay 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 ni dama laa soxla. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaay toog, dama laa soxla.
Mënumaa toog de. Sëñ Bay, chaque jour nee naa la bàyyi sama taatu buntu bi ngay lal sa basang gi lan la fee am na ker.
Lu xew ba jàmm la.
Ah sëñ Bay, vraiment désolé. Taat taat la fii, taat la fii, taat la taat boo ko lal am taatu ker la sa taat ba sama taatu buntu.
Jox ma respect, kilifa la. Samay ñaari doom ci kër gi di la dégg ak sama ñaari soxna. Danga may dégg, xamel ni ngay wax ak man, dama ne nga toog nii dama laa soxla.
Ñàkk fayda nga
Dama fee wootoon réunion léegi. Sabalo woon naa ci sa teewaay ak sa xarit boobu, xam nga jaaykatu masque bi la, xam lu muy jaay. Moo gën a ñàkk jom fuuf yéen ñaara yow.
moo la gën, moo la gën.
Dama leen a soxla laax nga ñëw nga toog nii ma wax la li ma lay wax bu baax bu ñëwee nga wax.
Ñun tooguma nga rand soo buntu laa la wax. Ngay ñàkk fayda yëpp yow li ngay weddi xamoo ci tus te lu ay ferte fere nga ñëw ñàkk nga fayda toog. Dama ne barki sëñ bi boo ko fi defatee Yàlla
Yow wuy ma, dama ne yow basan gi ngay kajj nag. Kilifa gu toog ngay kajj basan gi. Te sama njaboot rek mën laa teg ci yoon.
yaa ko laal sama taatu buntu. Yow mënoo maa may sama njaboot.
Dama ne nga kajjiwaat basan gi.
Yow yan njaboot nga fekk laal ko fi sëñ Bay.
Kajjiwaatal basan gi. Waaye yow kajjiwaatal basan gi, dama ne nga lalliwaat basan gi.
Sëñ Bay laale damay jàll. Sëñ Bay laale damay jàll. Sëñ Bay laale damay jàll.
Maa ngi woote jàmm ngay woote ay maa la ëpp ay fuuf waay du ma.
Dama lay daal de ma jël ko laale nga.
Maa la jiitu ci kal bi.
Sëñ Bay diri kat.
Maa la jiitu ci kal bi.
Sëñ Bay diri kat.
Dama laa kal bu yàgg te yëgoo.
Sëñ Bay maa ngi dem.
Maay ma dama laa kal.
Sëñ Bay yaa ma yóbbu. Sëñ Bay yaa ma yóbbu. Sëñ Bay diri kal bi. Sëñ Bay diri kal bi.
Dama laa jiitu ci kal bu yàgg.
Sëñ Bay